Yaasin, Yaasin.
Al Amin Records.
Yaa Soodaan, jug leen déglu Muusa mu tàgg fi Mustafa manu tànne Yaasin. Yaa Soodaan, jug leen déglu Muusa mu tàgg fi Mustafa manu tudde Yaasin. Joon naa way gi rek ñi sàcc taalif te seen baay sax ferul baasin fa Yaasin. Su booxunu way xuddoo sunu réewi Soodaan bu mbay xel leeri sax di palamtu Yaasin. Xelam te bon te kon jaaxir du taalif te xeet nder wër te yab njàccaar fa Yaasin. Xelam te bon te kon jaaxir du taalif te xeet nder wër te yab njàccaar fa Yaasin. Walaay ndaama sooru ñaloor bu dangang xanaa dafa rëb am dafa réere Yaasin. Walaay ndaama sooru ñaloor bu dangang xanaa dafa rëb am dafa réere Yaasin. Ku takkale Bamba ak sëriñam dafay nar di géej ga fa Ndar di seefu kambar fa Yaasin. Ku takkale Bamba ak sëriñam dafay nar di géej ga fa Ndar di seefu kambar fa Yaasin. Sëriñ Tuuba ni man sama geer gi may way du déglu géwël xol gati lim fa Yaasin. Waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlud jamaalan min jamaani leeri Yaasin. Ku dem ba fa moom mu soppi la soppi saw tur te naan la elaas nga doon ku nu baal fa Yaasin. Ku dem ba fa moom mu soppi la soppi saw tur te naan la elaas nga doon ku nu baal fa Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci yónneen ka taaru ba Yàlla wàcce ko taaru Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci taar wa taaxiru ak mu taaxiru ñoo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci taaxar wa taaxiru ak mu taaxiru ñoo di Yaasin.
Ayca, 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 ayca. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sant sangu sangi Seydina Mouhamed, di gërëm suñu ñaari waajur, di bëggee aussi tamit ñi nga xamante ni duñu jóg di fàtte, duñu fàttaliku mukk, duñu jóg si di leen fàtte, ñi nga xamante ni ñi nga fee ci lal hôpital ba. Ñi leen ñaan sunu borom, Yàlla na leen sunu borom jëlee foofu. Ñi nga xamante ni caabi leen féete gannaaw, Yàlla na leen sunu borom ndeysaan ndeysaan génne foofu. Ñi nga xamante ni aussi tamit dañu jiitu, Yàlla leen sunu borom ndeysaan xaral àjjana yéexeenu. Di bëgg ñi nga xamante ni ñooy personnelu Ndar Média TV, ku si ne ñu ngi lay fekk fa nga toog di la jox loxo, di la bëggee, di la siyaar, di la màggal bu wér a wér. Bu ñu jógee foofu danaan jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Bu ngeen gisee nag lu waral lii col ka géeg lépp, ndax semaine bii kenn uppalewul semaine u ñaari rakka la. Semaine bii Bii nga xamante ni le 5 septembre ñu koy fàttaliku, kii di Ahmadul Khadim taloon der bi julli ñaari raaka fii ci Ndar Géej, ñi di ko màggal chaque le 5 septembre. Semaine bi nag ñu am mbégte, contentement bu rëy a rëy. Ñii nga xamante ni nekk ay ndaw nekk fii ci Ndar, di nga xamante ni ñii di ay tàggatu yonent bi, ñii di ay cantkat yu mag nekk fii ci Ndar, daanu jaar fii ci plateau bi, ndax nee naa leen Fun Time dañu innové, indi yeneen mélodie yu bees ci cant. Du yàgg lool di ngeen ko gis, ndax am nañ ko tey, incha Allah, am ko suba, am ko gannaaw suba. Semaine bi yëpp ñoom lañ ko am. Di bëggee ñi nga xamante ni ñu ngi ci Facebook bi, di ñu bëggee, di ñu siyaar. Ki nga xamante ni di sama conseil, di sama lépp, Abdourahmane Sey di bil di sama tons, maa ngi koy bëggee di ko siyaar. Ndeysaan, émission bi bu dooree dafay bàyyi lépp lu mu doon def di ko suivre. Di bëggee aussi tamit kii nga xamante ni mooy sama doom di Abdourahmane Ndiaye, ndeysaan, doomu Papa Ndiaye taximan, chéri Marème Sall, moom moo xew la tey, di ko wax joyeux anniversaire. Kii nga xamante ni mooy Marème Sy, di taalibe Serigne Saliou, maa ngi koy béggee wér a wér, moom tamit tey la anniversaire am, di ko wax yow dundal, yow loo dund doyul, ndeysaan. Su ma jógee foofu damay dem siyaar ñi nga xamante ni sama frère de sang mi ngi fële ca Paris. Il se nomme tout simplement Kamikaze No Limit. Di bëggee waa Nantes aussi tamit, Stéphanie, je vous salue et big up à toi. Bu ma jógee foofu damay dem fee nga xamante ni mooy Maroc, di bëggee ñi nga xamante ni waa Marrakech, ñi nga xamante ni mooy Di Maria, maa ngi koy siyaar wér a wér, di ko bëggee Abdou Pedro. Xam nga nee naa leen di wax ñu lay seetaan dafa neex, ndax kenn ki la bëgg dafa jara daw ba dee, ndax fukk yi la bañ. Ba tax na man su may wax sama xel day dem ci ñooñu, bu demee ci ñooñu sama xol dafay gën a neex, ndax nit ku la bëgg dafa neex. Ndeysaan, tey ma am contentement ba rëy a rëy. L'enfant chéri de Ndiolofène, doomu Ndiolofène mi ngi nii, ki nga xamante ni mooy Mohamed, di tëggkatu turandoom. Tey moom laay njëkk dalal ci plateau bii di Fun Time. Tey comme ni ma leen ko waxoon, plateau bi tey Fun Time plus la. Tey li ko waral wax nañ leen ko, balaa may def ak moom lenn, Mbapat laay bëgg, mi ngi ñëw ci suuf, yéen koy dégg, sama grand bu baax bu ñaawul bii. Mbapat maa ngi koy siyaar di ko bégee, moom ndeysaan disponible, boo ko woowee dafay bàyyi lépp loon def ñëw. Maa ngi koy béggee, yow yàlla na sa jàmm yàgg, umpalewul la Ndar, li ngay def yaa ko fi dàq bu nu soxorul, yàlla na sa jàmm yàgg. Yéen a koy dégg ci suuf noonu. Ne suuti nag damay dugal kii nga xamante ni mooy Mohamed. Du ma ko bàyyi mu nuyoo, dama koy bàyyi mu may ma tuuti wane talent am, ndax man jeune yee ma ñor, c'est un jeune à découvrir. Dama nga bëgg ngeen déglu ko avec sa voix exceptionnelle. Mohamed, damay koy bàyyi tuuti, du ma nuyonteeg moom, damay bàyyi mu dugal ma tuuti ma ñëw. Mohamed, Mbapat yokkal tuuti mu ñëw. Ay ca ñëwal.
Bismillah, waaje man Mohamed maay way sama turandoo jeey, moom mooy Muhammadu Rasulullah nabi. Wala daale maame, wala daale lépp lay gis, xanaa xamoo Siduna Muhammad ki gën si jaam ñi. Waaw, tey ma way ndaanaani ndaanaan yee, kooku mooy Muhammadu Rasulullah yeey. Abdallah yey baayame Seydina Muhammad, Amina mooy yaayame.
Halimatu Saadiya nampal na be girim la woon yaa Rasulullaay. Sidina Muhammad budul woon ak moome moome, budul woon ak moome, kon ñun ñi dunu ñëw bay sant Seydina Muhammad. Ayaru alamina nabe Maam Maodo way na la, Limaamu Laay way na la, Cheikh Bou Kounta sa Njaasaan way na Seydina Muhammad, Barama Ñas way na Seydina Muhammad. Kon su ma la waytulee nabe waaw, duma way la neena Seydina Muhammad. Xuresi yaa leen maam bani ay si yaay seen géer Mamadou Abdallahi l'islam bakku na. Nabi yaa leen gën, yaa leen mane Mustafa waaw waaw, yaa jara way ba dee maam yaa Rasulullah. Mamadu Rasulullah nabi. Mamadu Rasulullah sin ba manko naan norasimul khadiyara bi yusaru qaysara man kana fi ummil qura makata khayru rami bay Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou kum jamonol defal na la, soo ko yëgul soo ko yëgee jëfal na la. Bay Sëriñ Cheikh Saliou, bay Cheikh Moustapha Saliou, bay Soxna Waalo, tey ma way ndaanaane borom xel kom jaaga bay Sale dem na. Ah waay Baay Sal, adduna bi Baay Sal weetal nga ñoo. Xare nga Badar daaya mama ya daan nay ne si sabaan gaya nano yem. May sa bigi kumba faale le le le, may sa bigi kumba faale. Tey ma woy maam Seera Faal lampu Babil Muridina cowli cowli yo. Isa jeey fati penala sukaabi ngoone jeey maam. Damel fa njogu damel de jalaw damel ma sama yaaya faale. Maami Sëriñ Amdi Faal mu Sëriñ Cheikh Faal Mbawar sama wasila. Tey ma woy ndaanaan be. May sa bigi Kumba Faal góor ya bula. Lay lay la la. La ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal góor ya bula. Lay lay la la. La ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal góor ya bula. La ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal. La ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal góor ya bula.
Laay lay la la may sa bige Kumba Faale genn góor ya bula may sa bige Kumba Faal góor ya bula laay lay la la may sa bige Kumba Faale Nando Faal kebe mera may sa bige Kumba Faal góor ya bula laay lay la la may sa bige laay lay la la oh may sa bige Kumba Faal góor ya bula laay lay la la may sa bige Nando Faal kebe me ko siwo Faal lay wuyo góor ya bula lay lay la la may sa bige Kumba Faal la ilaha illallah may sa bige Kumba Faal góor ya bula lay lay la la may sa bige Ahmadou Fall Sayer Njaay genn góor ya bula ba xamula lay lay la la may sa bige Kumba Faale la ilaha illallah may sa bige Kumba Faal góor ya bula la ilaha illallah may sa bige Kumba Faal góor ya bula may sa bige Kumba Faal góor ya bula may sa bige Kumba Faal góor ya bula góor ya bula ah Sera Faale.
Ndeysaan, ndeysaan, bi mu commencé way sama yaram dafa daw. Ndeysaan, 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 Cheikh Ibra Fall la tijjee. Ndeysaan, dabay maam sey Seynabou Ndiaye góor yabul la. Ndeysaan, kii nga xamante ni mooy Mohamed moo la tijjee. Ndeysaan Mohamed.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Waa, ñoo ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Di la wax ni la fi nga tijjee ak man yëngal na ma.
Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall moo mel noonu.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne Serigne Touba lu mu am.
Dëgg la.
Lu si waay mën a am tamit si Cheikh Ibra Fall nga ko amee.
Dëgg la.
Ndaxte daa bay maam say Ndiaye moo waral coow lii lépp.
Dëgg la.
Ndax bu doon woon ak Cheikh Ibra Fall kenn du jot ci Serigne Bamba.
Dëgg la.
Moo waral ñu tuddee Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu àdduna. Di ziare waa Ndar.
Dëgg la.
Média TV. Di la jox sa wàccuwaay yow mi nga xam ne yaa ma dalal tey jii. Waaw, di jox gaay yëpp rek, di leen jox seen wàccuwaay, di ziare Xadim Sey sama grand frère nga xam ne moom ñaw rek lay def.
Ndeysaan, di ko nuyu de passage.
Di ko ziare bu wér a wér.
Mon frère.
Di ziare Abdou Khadir Ndeysaan, Kemtaan Ndeysaan.
ki nga xamante ni mooy Kemtaan Fashion. nekk fële sa route Doxor. Ndeysaan, kër Amar Traoré.
Ndax moom sama mag la, dafa baax trop.
Ndeysaan.
Lu ñu dugg de si jàpp, barki Serigne Touba. Di ziare Elas tamit. Sama mag, sama xarit. Nga xam ne ñoom ñoo bokk Serigne Touba. Di ziare Abdou Khader nga xam ne moom li ñu sol nii moom moo ko waral. Des na ñun ay téer lañ nag, waaye moom dafa am yéene si man. Di ko jox wàcc waayam, di ko ziare. Ñun dañoo kontaan ndaxte maanaam boo ñu woowee Serigne Touba ak Cheikh Ibra dañuy bég, moo tax ñu kontaan si lii, di ziare ñëpp rek.
Kon yéen ay téer ngeen?
Ñun ay téer lañ.
Moo tax ngeen fël fii si njaxas di ma kokkali.
Waa, gisoo.
Pourtant ba ngeen di ñëw mënoon ngeen ma xalaat de, indil ma benn njaxas bu baax.
Waaw, loolu Loolu du wees.
ñëw ko indaaleel ma ko. Da ngeen def affaire ségrégation de.
Loolu du wees.
Def ngeen lu leen neex.
Loolu du wees, ndaxte fii dafa doon foo xam ne sunu kër la. Te dañ fiy ñëwaat defal ay yaatal yu gën a yaatal, ndaxte ñoo ngi waaj loo xam ne lu bees tàq si màggalu Serigne Touba gi.
Dëgg la.
Di si way Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi dinañ ko def clip sax si kàttanu Yàlla. Di wax fan si waa Touba, waa groupe bu soppee maam Cheikh Ibrahima Fall, ne ko ñëpp xaar.
Ah, kon am na beneen boo door budul bi nga bi jaar léegi léegi.
Budul bii, waa, am na yeneen ñun dóor yoo xam ne ñoo ngi war a ñëw si màggal Touba gi.
Incha Allah, incha Allah. Di leen wax ni leen di leen fàttali ba tey yéen a ngi fii ci biir Ndar Média TV, émission bi nga xamante ni mooy Fun Time. Nee naa leen Fun Time tey plus la, tey spécial spécial Fun Time la semaine bii sax laay wax. Waaw, ki nga xamante ni mooy Mohamed, l'enfant chéri de Ndiolofène, ndeysaan, waa Ndiolofène seen doom a ngi nii, ndeysaan. Di leen wax ni leen képp ki nga xamante ni bëgg na dugg ci émission bi, da ngay tàppe numéro bi nga xamante ni mooy mu affiché suuf écran bi, ngeen dugg mën a waxtaan, ngeen mën a wax ak mën a jot kii nga xamante ni mooy Mohamed, ndeysaan. Mohamed, Mohamed, lan moo la poussé ba nga yow nga dugg ci mbir mi?
Waa, laaj nga ma nag question bu ma neex.
Dëgg la.
Ndaxte mbir mi ma nekk, ba ma si commencé yàggul noonu, ñuy ànd ak sunu baay ju baax, baay Papa Adama Diaw, ndax li lépp moom la. Ñuy ànd ak moom fii Ndar, waaye ba ñuy ñëw Ndar, avant ñuy ñëw Ndar, dañoo dooree Touba, ndax ñun ku ne xam na ne Touba lañ dëkk, suñ lépp Touba la.
Touba ci fan?
Touba ñoo ngi dëkkee Garas Daaru.
Man Daaru Xuddoos laa màggee.
Ndeysaan.
Di leen nuyu, ndeysaan, Daaru Xuddoos, paay ak meer yi. Man nag paay ak meer yi damay laajte foofu.
Waaw.
Ngi leen nuyu, ndeysaan, ñii génn nañu àdduna, ñi ñu ngi foofu, màggat nañu, ñi naax nañu. Maa ngi di nuyu, ndeysaan.
Ndaxte Touba dafa doon loo xam ne ñun fa lañ bàyyeekoo, ñu yaree ñu fa, yar ñu si keppaaruk Serigne Saliou, ñu jàngee Xelkom, ndaxte Serigne Saliou moo ma yar. Ma jóge si nag, lii doon loo xam ne dama ko yàgg bëgg ba ma avant may dem si daara ji, dama daan mébét lii ba Yàlla def tey jii lii lépp am si. Te gëm naa ne yeneen yi ñëw mooy gën a pire lii, ndaxte ban dooree yàggul, waaye nag am nañ ci loo xam ne tey jii nii kawe na suñ njort, te leneen li si kanam rawatuy bët, ñoo ngi defar loo xam ne tey jii nii bu génnee rek dana wër àdduna si kàttanu Yàlla.
Incha Allah, incha Allah. Mohamed, bi nga dooree yàgg na wala yàggul? Ay ñaata at à peu près lay am?
Waaw, ndaxte bi ma jógee si daara ji, jamono ji Serigne Saliou wàccee liggéey.
2007.
2007.
Waaw.
Ñu jógee si daara ji, dem naa dugg si métier bi, am naa si 7 at.
Métier bi.
Métier bi. Bi ma Maa ngi doon ñaw boobu, maa ngi si téer bi.
Métier lan nga doon def? Ah, ci téer bi.
Si téer bi di jàngi métier.
Dëgg la.
Ndaxte Touba fa laa defee lépp, nee naa la Touba fa laa defee lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Fa laa jàngee, fa laa jàngee métier.
Dëgg la.
Bi loolu jàllee, ñu dugg si, commencé dugg si way bi nànk-nànk, daan bàyyi suñu métier yi.
Dëgg la.
Di dem si way bi nànk-nànk, ñu ñuy woo, duñu suñu yaay sax dañu daan tere, mais dañoo dem ba xam ne lii dafa nekk si ñun, dañoo dem ba xam ne lii nii dañ koo bëgg suñu xol, ñu bàyyi ñu nag, ñaanal ñu ne leen dem leen si kaw si kanam. Ñu daj ci lu metti nag, daan nañ dem ay cant, daan bëgg sax way. Ñi nga xam ne
Yow di nga faral di way ci cant?
Man cant lañ ma xamee, ñëpp cant lañ ma xamee.
Xamee lu lay wooy Mohamed lan?
Mouhamed Dem.
Mohamed Dem.
Sopp na bi.
Parce que man bi ma la invité, statut bi daw, statut bi daw, sa affiche daw. Man jot naa appel yu bëri yoo xamante ni am na ñu loo xamante ni xam nan la.
Waaw, loolu dëgg la, ndax ñu bëri xam nañ ma si cant yi.
Ci cant, waaw.
Man damay way cant, damay way tabala, damay way si tijaan yi, waaye nag lu si bëri si cant yi laay nekk ak xaadir gi, ndax suñu papa Adama Diaw mi ñu àndal di topp si ginnaawam di ko aw, loolu moo waral ñu nekk si tabale yi di si yëngu. Waaye ñun suñ gën liñ gën a man mooy cant.
Mais si dama gis ngay way ci Serigne Touba.
Waaw.
Di ko utiliser ak ay tabala.
Ay tabala.
Lu waral loolu?
Loolu suñu papa Adama Diaw moo ko waral.
Moo ko waral.
Ndaxte ñun bañ ñëwee Ndar ne cëpp, moom la ñu Yàlla booleel. Ñuy ànd ak moom, mu doon ku baax nag, ma koy nuyu di ko ziyaare, di profité ko di ko nuyu di ko ziyaare, di ko jox wàcc, ndax lii lépp mooma.
Dëgg la.
Ñu ñëw mu teete ñu si tabale yi, ñuy way Seydina Mohamed, ndax kuy way Seydina Mohamed bàyyi woo dara.
Bàyyi woo dara, dëgg la.
Bàyyi woo dara. Kuy way Seydina Mohamed yaa ngi way ñëpp.
Yaa ngi may ñëpp.
Yaa ngi way Cheikh Bou Kounta.
Ki jara way.
Waaw, di way gaa yu baax yëpp. Kon su ñuy way Serigne Touba si tabale yi dafa war.
Dëgg la.
Dafa war, te duñ ci way Serigne Touba, dañ ci way ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Ñeneen ak ñeneen, gaa yi yeneen bi yëpp, ndax tabale yi dafa doon loo xam ne Cheikh na Cheikh Saad Bouh da si daan tagg maamam Seydina Mohamed. Ñun tamit ñu ñëw, kóllëre boobu tamit duñ ko dog.
Ndax ku ne xam ne Serigne Touba ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñoom seen mbir benn la woon.
Benn la woon, dëgg la.
Waaw, moo tax tabale yi ñu si way Serigne Touba, di si way Seydina Mohamed, di si way gaa yu baax yëpp.
Dëgg la.
Loolu moo waral lii.
Dëgg la.
Ndeysaan, loolu moo waral.
Dama gis aussi nga boole ci benn sabar.
Waaw.
Gis naa nga boole ci benn sabar.
Waaw.
Sabar bi di génnee son bi.
Son bi, waaw.
Waaw, lu tax loolu?
Waaw, lii du sabar, lii.
Li nga bëgg moom moo la ko mën a jox.
Lii xiini maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Xiin, ah ok.
Xiini maam Cheikh Fall, kii mooy cool.
Mooy cool.
Kii mooy cool, xiini maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ndaxte kuy tagg Seydina Mohamed, di tagg Serigne Touba, di tagg Cheikh Ibrahima Fall, soo boolee lu Seydina Mohamed ak Serigne Touba, loolu dafay dagan.
Loolu dafa dagan.
Waaw.
Dëgg la.
Kii mooy cool.
Dëgg la.
Di xiini maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu boole ko si biir nag.
Dëgg la.
Ndeysaan, loolu moo waral lii.
Loolu waral lii. Mohamed, di leen fàttali ba léegi yéen a ngi fii ci biir Ndar Média TV. Di leen wax ne ni képp ki nga xamante ni bëgg na participer ci émission bi, am na numéro yoo xam ne mi ngi affiché fii seen petit écran ci suuf, da ngeen di mën dugg participer. Ndeysaan, Mohamed, depuis bi nga dooree ba léegi ñaata kii nga génne? Génne nga clip wala yow ñaata si yaa ngi ci ñaata son actuellement nii?
Waa, instant bii nag ñoo ngi doog a def suñu première son. Waaw.
Son bi, comme ni ma koy waxee rek, gars yi fi jaar, man dama bëgg boo génnee sound, son sax laay wax, bëgguma di ko teg ci biir, dama bëgg nga ma koy may en live.
En live, incha Allah rabbi.
Dinañ ci dem te du yàgg, léegi di nga ma ko may.
Dinañ ci dem, incha Allah.
Waaw, parce que léegi da nga ma wax ni ma génnee nga benn bi nga xamante ni way ci Serigne Touba. Maam Cheikh Ibrahima Fall nga jóge léegi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaw.
Waaw, bi yow boobu nga doon wax noonu ba dëgg nga jox ma boobu.
Way Serigne Touba.
Bi boobu laa bëgg.
Boobu nga bëgg.
Parce que gët yëpp ëppale wu leen 5 septembre yàggatul.
Ndeysaan.
Am mbapat 5 septembre yàggatul. Waaw, si leen jublu nii, dama bëgg nga may ma boobu.
Jaarama, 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 jaarama ci Serigne Touba ngi, moom mi waral màggal gi. Jaarama, jaarama, la ilaha illallah. Serigne Touba, jaarama, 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 jaarama ci Serigne Touba ngi, moom mi waral magal gi. Jaarama, jaarama, lay lay la la wo. Serigne Touba dem nañ Gabon moo daan, dem ni Balwari moo daan, tundu jeewal Mayomba, xam nañ ki waral magal gi. Jaarama, jaarama, Serigne Touba, Serigne Touba, lam tontu biro basanda, moo waral ñaari rakk yi, gaa yi weddi leen bàyyi fii ñu toog, ñi yóbbu doomi Maam Jaara. Jaarama, jaarama ci Serigne Touba ngi, moom mi waral magal gi. Fal li nga ñu defal daa bare, fal li nga ñu defal daa kawe ma, tanga ñu xam, tanga ñu gëm Xaadim Rasulullah, moom mi waral magal gi. Maam Seera Faal, fal li nga ñu defal daa kawe, waaw waaw, Xaadim Rasulullah. Maam Seera Faal, fal li nga ñu defal daa bare, Fal li nga ñu defal daa kawe ma tanga ñu xam tanga ñu gëm Xaadim Rasulullah moom mi waral màggal ge. Waaw waaw. Kawe ma tanga ñu xam tanga ñu gëm Xaadim Rasulullah. Sëriñ Amsa Mbàkke nee na durus leen, durus leen xasida alxuraan ngir buur bi tax ñu woote bis bi di màggal ge. Waaw waaw. Sëriñ Amsa Mbàkke nee na durus leen, durus leen xasida alxuraan ngir buur bi tax ñu woote bis bi di màggal ge. Alxuraan ngir buur bi tax ñu woote. Gisuma lu nuy tere wuy ji fa Tuuba, duma si ba te du bala murid yi daw si leen. Sëriñ Tuuba, waaw waaw, ay Sëriñ Tuuba ge moom mi waral màggal ge. Waaw waaw. Sëriñ Tuuba ay borom njaare moom mi waral màggal ge. Waaw waaw.
Enregistré say sound, affaire yooyu noonu, am na mag bu ne sa gannaaw bu lay accompagner wala?
Waaw, am na ñuy jàpp si liggéey bu baax, ndaxte liggéey tamit mënoo di liggéey nii rek di dem nii, il faut nga am ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale.
Waaw, waa Njolofeen ñoom ñu ngi ciy jàpp wala yow?
Waa Njolofeen ñoo ngi siy jàpp, ndaxte liggéey bi bañ ko commencé ba léegi gënoon na métti, waaye nag ñoom jàpp gi ñu si jàpp moo tax mu waral lii. Fi ñuy enregistré nag mooy Hitbox. Hitbox am na Moustapha, ma koy ziare, di ziare sama gaay yooyu, ñoom pii di leen ziare, di ziare El Hadj, nga xam ne moom son buñ fa jaaralee si loxoom lay jaar. Liggéey bi da si jàpp trop. Waaw.
Mais yow am nga staff?
Waaw, am naa staff, ndaxte moo waral sax ma ñëw fii, ndaxte bi ma ko wooyee xëy na xamante ngeen bu baax, mooy Mohamed Pi.
Mohamed Pouy.
Waaw, xamante ngeen bu baax, muy Pi nga xam ne mooy sama staff. Lu may def lu nekk moom moo si jàpp, moom Pa Makoddu ñooy jàpp si combat yi bu baax. Ndeysaan, di ñu jàppale, di ma conseil, lu may def tamit danaa ñëw xalaat wax si ak ñoom, ñu ne ma lii ak lii ak lii. Loolu moo waral doxe woon suñu bopp ñun kese, dañuy am ñu nekk suñu ginnaaw dañuy jàppale, dañuy xelal, dañuy wax. Loolu moo waral li ñu suñu teewaay fii.
Mohamed, sa groupe nu mu tudd?
Man sama groupe moo ngi tudd waa Diine Rasoul.
Diine Rasoul.
Diine Rasoul.
Diine Rasoul.
Ndaxte Diine Rasoul boo gisee li ko sabab, Diine Rasoul, boo nee Diine Rasoul rek dugal nga si ñëpp, dugal nga si tarixa yëpp. Diine Rasoul boo ko waxee rek dugal nga si tarixa yëpp. Looloo tax ñu jël tuddee ko Diine Rasoul, ndaxte ku ne xam ne diine ji bu doon woon Seydina Mohamed li lépp du am. Moo tax ñu def Diine Rasoul, ànd seeg Ousmane Diaw, ñoom Cheikh na, ñoom Babacar Vieux Mbaye, suñu limee rek dañuy juum. Suñu gaay yëpp ñu ànd seeg ñoom di liggéey liggéey bu rafet, ñuy dem fenn fu ñuy dem fu nekk na di ànd ak ñoom. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ma leen di sant tamit ñoom, di leen gërëm.
Dëgg la.
Lii lépp ñoom ñoo ko waral.
Man ba waral boo gisee invitation bi lu gën yokk sax nga ñëw, parce que man dama bëgg di fësal ñi nga xamante ni ay tout tànk lanu di nekk gën a doog a dugg si waar wi. Man ñooñu laay gën a indi fii ñu fësal seen bopp. Ba tax na man bëgguma sax wax ji di gën a bëre, dama bëgg ngay wan waa àdduna, wan waa Sénégal ak waa Ndar li nga mënee. C'est pourquoi damay bëgg di la parfois ma laaj yenn question. Bëgg naa aussi tamit nga wan waa Sénégal di yuuxu ba ñu lay dégg bu may proposé waat encore.
Waaw, bi lay proposé waat mooy ñu dem ci Diine Rasul.
Ba tey ñëwal.
Waaw. Yow mi nga xam ne yow yàquloo diine ji Rasul, yow mi nga xam ne yaa waral cool yaa Rasulullah nabi yaa aalamiina man way naa la. Seyduna Muhammad Abdalaay ay baayam, Amina mooy yaayam, Alimatu Sadiya nampal nabi girim la woon yaa Rasulullah.
Kii mooy mbégum jaam ñi. Doxloo na garab ga, waxloo na mbëtt ma, wama ka beña deede, ñaan na teen ba fees. Kii mooy xayral wara. Yow mi nga xam ne yow yàquloo diine ji Rasul, yow mi nga xam ne yow teral nga diine ji Rasul, yow mi nga xam ne yow yaa waral coow li yaa Rasulullah, e nabi xayaarul aalamiin, man way naa la. I Rasul na ji Rasul, yow mi nga xam ne waral coow li yaa Rasulullah. Yow mi nga xam ne yow yàqula diine ji Rasul, yow mi nga xam ne yow teral nga diine ji Rasul, yow mi nga xam ne yow yaa waral coow li yaa Rasulullah, e nabi xayaarul aalamiin, man way naa la. Waaw waaw. Diine ji Rasul, waaw waaw, yaa Rasulullah, e nabi. Bu xare masaana jot ba gaay booloo ànd ak nabi, Ababakar ñëw, Omar ñëw si ginnaaw nabi, lislaam di jaaya na tey ji am nañu ndam, e nabi yaaru aalamiina, man way naa la. Waaw waaw, diine ji Rasul, waaw waaw, Rasul, waaw waaw, coolu yaa Rasulullah, e nabi. Yaa yaa Rasul, ama marome sakku na ku mel ne yow yaa Rasul, Yàlla la tànn def la ngay ngën gi mi yaa Rasulullah, e nabi xayaarul aalamiina, man way naa la. Waaw waaw, diina ji Rasul, waaw waaw, Rasul, waaw waaw, yaa Rasulullah, e nabi. Yaa Mustafa, man maa la way wayuma di dolli ay way, ñaan mu law ba weesu bi, ñaan ma tekki ba gën a mën a way sa jàmm ji, e nabi xayaarul aalamiina, man way naa la. Waaw waaw, diina ji Rasul, waaw waaw, ay Rasul, waaw waaw, yaa Rasulullah. Badar ja teew nga, jiwul ja teew nga ngir Rasulul, ama marome taneef nga yow si biir mindeef yi, Yàlla la tànn def la ngay ngën ji mi yow Seexul Xadim, e Bamba. Waaye yeneen be man way naa la. Waaw waaw, diina ji Rasul, waaw waaw, ji Rasul, yow mi nga xam ne yaa Rasulullah, e nabi.
Nabi xayrul aalamiin, man way naa la. Waaw waaw. Nabi xayrul aalamiin, man way naa la. Sin Baba way naa Seydina Muhammad. يزور خيسا من كان في القرى مكة خير رمين. Mamadu way na la, Limaamu way na la, Seydina Muhammad, Seydina Seex Saad way na maamam ya Rasulallah. Nabi xayrul aalamiin, man way naa la.
Ndeysaan, ndeysaan. Nee nañu sa baat bu neexee te woyoo yonent bi, sa woy baaxul. Sa baat bu neexee te woyoo yonent bi, la nga woy dara baaxu si. Ndeysaan Mohamed, yóbbu nga ma bu sore. Tu bii mooy bii nga génnee de, ah?
Waaw, bii lañ génne mooy Diine Rasul.
Ndeysaan, est-ce que xam nga ni bii day dem?
Waaw, incha Allah.
Ndax dañ ci woy ki jar a woy.
Incha Allah.
Yonent bi, incha Allahu day dem. Di la xamal ni la télé bi nga xamante ni mooy Ndar Média TV, ñëw fi pour jeunesse yi. Jeunesse bi ko tax a jóg, te lépp li nga xamante ni xewle nga ko, muy xew-xew boo mënti am.
Incha Allah.
Boo nu woowee ndeysaan, daanu def déplacement, dérangement ñëw.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax ñun yéen a tax ñu teew, ñu nekk fi.
Incha Allah.
Ndeysaan, télé Ndar bi ñëpp a koy suivre.
Waaw, incha Allah.
Un peu partout dans le monde. Dañuy suivre li nga xamante ni mooy Ndar Média TV. Di leen wax ni leen yéen a ngi fii ci Ndar Média TV, émission bi nga xamante ni mooy Fun Time. Tey Fun Time nee na la beneen facette la génnee. Tey semaine bi yëpp feneen lay folaat. Ay mélodie mélodie ngeen di gis. Ndeysaan, Mohamed.
Incha Allah.
Macha Allah.
Incha Allah. Ndaxte ñoo ngi liggéey si Baye Niass.
Baye, dëgg la.
Baye Niass. Ñu ciy liggéey loo xam ne tamit musical lay doon.
Dëgg la.
Musical lay doon. Moo tax ma ne la ñoo ngi fël foo xam ne su ñëwee.
Dëgg la.
Du ñu foogee foofu.
Dëgg la.
Xam ne Sénégal laa waxuma Ndar, waaye Sénégal.
Dëgg la.
Danañ gis beneen façon musique boo xam ne bu bees tàq lay doon. Ndaxte ñun wayuñu si cant nii rek, dañuy way cant musical.
Musical, dëgg la.
Moom la ñuy def. Di ko def ndaxte ku gis piano yi xam ne.
Dëgg la.
Defuñu, wayuñu cant nii rek.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy way di def musical, di indi si art bi.
Kon maanaam da nga génn ci beneen facette.
Dañuy génn si beneen facette.
Dëgg la.
Boo xam ne tey jii nii ku ko gis dina xam ne ñii indi nañ lu bees tàq loo xam ne génnul diine ji. Ndaxte Seydina Mohamed ku koy way mën nga ko wayee lu nekk, lu nekk mën nga ko wayee. Moo tax ñu fulle feneen pour bees tàq foo xam ne ku ñu fa fekk di nga xam ne ñii nii indi nañ lu bees si Sénégal, surtout maag Ndar. Waaw, ndax Ndar.
Diiney Rasul.
Diine Rasul.
Diine Rasul.
Incha Allah.
Di sa groupe.
Di sama groupe.
Ku bëgg jot Diine Rasul, fan ngay jaar?
Waaw, ku bëgg jot Diine Rasul moom, fi ngay jaar du metti, ndaxte Diine Rasul am na njiit. Ndaxte Diine Rasul xëy ñu xëy suba tudd Diine Rasul, am na njiit, am ay numéro téléphone yoo xam ne ku ñu si woo di nga si jot. Waaw, muy 78 486 92. Si njiital Ousmane Diaw.
Ousmane Diaw.
Ousmane Diaw. Ku ko woo di nga ko jot. Am na beneen numéro tamit, 76 312 11 38. Ku ko woo di nga ko jot, muy waa Diine Rasul. Waaw, loolu mooy suñuy numéro.
Nee neen ku bëgg jot Diine Rasul da ngay def numéro bi nga xamante ni mooy 78
486 92.
486 92.
Waaw.
Bamtuwaat ko, 78.
78 486 92. Am na Tigo tamit, 76 312 11 38.
Dëgg la, dëgg la.
Incha Allahu rabbi, képp koo xam ne woote nga si di nga jot waa Diine Rasul.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ku soxla Diine Rasul ci bépp événement, da ngay woo numéro bi nga xamante ni moom la Mouhamed Deme ndeysaan joxe. Di bëggee ñi nga xamante ni ñu ngi Facebook bi, ñu leen di bëggee, di leen siyaar. Ki nga xamante ni mooy Mia Fall Babou, ñu ngi koy siyaar de passage, moom tamit mi ngi ci Facebook di commentaire ndeysaan. Ki nga xamante ni mooy Thierno Ndiaye, ñu lay bëggee wér a wér, di la siyaar. Mame Balla Diop, ñoom ñu ngi ci Facebook bi ndeysaan. Ki nga xamante ni mooy Demba Diop, sama journaliste bi ndeysaan, maa ngi koy siyaar bu wér a wér. El Dinero, maa ngi koy siyaar wér a wér. Demba Ba, Damba Dam, maa ngi koy siyaate, maa ngi koy siyaar. Koutay Diop ndeysaan, Leyti bu Serigne Saliou, maa ngi leen di siyaar. Ñoom ñëpp ñu ngi ci Facebook di siyaar. Ñun ki nga xamante ni mooy Mia Fall Babou, moom tamit Omzo Dollar, Ndiaga Diop ndeysaan, Yaase Boy, ñoom ñëpp ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi leen di siyaar, di leen kontaan. Ñoom tamit ndeysaan ñu ngi suivre. Mor Mbaye, ñoom ndeysaan ñu leen di bëggee ñëpp, di leen kontaan, ndax xam naa ni ne li may wax léegi sànq rek, ngay wax ndeysaan wala ngay génn ñu lay seetaan dafa neex. Ñu ngi leen di siyaar wér wér, di leen kontaane, di bëggee waa Léona.
Ndeysaan, sànq dan ma yooxu ni ma Moïse dan ma may dédicace, ñun da lay suivre di la bëggee. Ibou Alaba maa ngi koy siyaar, nee na maa solo noonu nag da ngeen xaw bëri nag, macha Allah, ku lim da ngay juum. Siyaar naa leen ñëpp, bëggee naa leen. Ah, noonu la demee, yéen da ngeen noonu la demee quoi, da ngeen may ŋaaññi te dama leen dara. Kii nga xamante ni mooy Abdourahmane Ndiaye, di ko siyaar, moom tamit sama doom la, day anniversaire tey, di ko wax joyeux anniversaire, yow dundal ba am ndey ak baay, doomu Papa Ndiaye, doomu Papa Ndiaye chéri Marème Sall, Papa Ndiaye taximan, maa ngi koy siyaar, moom doom dafay anniversaire. Kii nga xamante ni mooy Marème Si, di sama jigéen, kii yaay Fall la, taalibe Serigne Saliou, moom dafay anniversaire tey, di ko wax joyeux anniversaire, yow dundal, yow loo dund doyul. Ndeysaan, di sama jigéen, di sama lépp, baax bëgg ma, yow da ngay dund, waaw, da ngay dund. Mohamed, l'émission tire à sa fin. Di la wax ni la sa dama bëgg nga siyaar ñi nga xamante ni ñu ngi lay jàppale, ñi nga xamante ni ñu ngi sa gannaaw, say groupe ñëpp ñi lay bëggee ak say fans, dama bëgg nga siyaar leen, bëggee leen. Waaw, après ñu tàggoo na nga am benn boo xamante ne mooy terminé ak moom. Tàggoo ko waa Ndar, waa àdduna déglu ko.
Waaw, loolu dafay am, ndaxte ñun dañoo doon ay ndaw yoo xam ne xëy na ñoo ngi def single, waaye li ñuy liggéey moo ëpp fuuf, te li ñuy liggéey xëy na su génnee dana doy waar trop. Di ziare sama waa groupe bi nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fii, di ziare sama grand Mbapat, ndaxte moom grand bu baax la.
Waaw, grand Mbapat, di ko nuyu aussi tamit de passage. Moom ndeysaan mu ne grand bi nga xamante ni boo dafa disponible ci fépp, da nga koy woo grand mu jóg bàyyi woon li muy def fépp ñëw, di ko nuyu de passage. Ndeysaan, moom ku soxorul li may wax rek, Ndar li muy def da ko mën, macha Allah, moom war na weesu fii ndeysaan, xam rek, mais Yàlla baax na. Yow grand, yow amal jàmm, yow amal jàmm laa lay ñaan.
Moom dafa baax.
Dafa baax.
Dafa baax trop wax.
Grand bi ndeysaan, grand bu disponible. Amul benn problème.
Suñ son bi di Diine Rasul, ndaxte moom mu ngi si biir Diine Rasul.
Dëgg la, ah, moom mi ngi ci biir.
Moom moo ko piano.
Dëgg la.
Lu garaaw laa lay wax.
Est-ce que non, dama bëgg, ah, may ma tuuti, may ma tuuti. Moustapha, ñi si régie bi, dama bëgg nga jëlal ma Mbapat, ndax piano, clavier bi bëgg naa ko dégg benn une minute sax. Bu ma koy dégg mu may ma benn instrument boo xamante ni dama koy dafa nekk grand bi nga xamante ni grand bu baax la, mën li muy def Ndar, li muy def mun naa ko wax. Je dis en haute voix, li muy def moo ko dàq ci Ndar, man maa ko wax. Di nekk grand bu baax, xoolul ndeysaan ñii ay boy lanu, xoolul ñii bul ma déedéet, xool loolu. Jëlal ma ko mu may ma benn 1 minute 30 bi nga xamante ni daf may bégal.
Nga xam ne yeneen moo ëpp doole, waaw waaw waaw, nabi. Kenn du jàpp Sidina Muhammad di rafle baa ngay rus, baa ngay tumuraanke, waaw waaw, nabi moo gën lépp loo gis, xanaa xamoo Sidina Muhammad moo waral coow lee nabi. Ku fi baax Sidina Muhammad moo la baaxal. Kon fi ne jàpp jàppal te bàyyi, nabi mooy maye, nabi mooy joxe, waaw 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 waaw, ni Sidina Muhammad. Ndeysaan, ndax moom dafa baax.
Ndeysaan, ndeysaan, dafa baax.
Ndeysaan, moom dafa baax.
Dafa baax, yoon la ñu wax ko.
Moom diine Rasul bi.
Dëgg la.
Da see jàpp.
Dëgg la.
Da see jàpp, li ko tax a neex.
Dëgg la.
Si moom la.
Dëgg la.
Sama gars yi jàpp nañ si, waaye moom da see jàpp, li ko tax a neex moom la. Moo tax dañ koy ziare, di ko ñaanal, di ko ñaanal Yàlla bàyyi koog ñun.
Dëgg la, noonu loolu laa koy ñaanal.
Li ñu war a liggéey dafa bëri.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed, ndax ñoo ngi ñuy woo fu nekk.
Dëgg la.
Ndaxte ni ren année bi ni mu demee la moo tax, ndaxte ku ne xam na ne musiba bi fi am.
Waaw, mbas mi.
Loolu moo waral.
Ndeysaan.
Ñii ñaan suñu borom jëlee ko fi.
Ndeysaan.
Incha Allah rabbi ban tijjiwaat programme yi, bàyyi programme, ndaxte dañ daan dem fu nekk.
Incha Allah.
Dañ daan dem fu nekk, wax dëgg fa Yàlla. Mais incha Allah rabbi ñu li war a liggéey bëri na. Di siyaare sama yaay Tànday, sama yaay ji ma jur tamit, ma Moussa Sarr, maa ngi koy ziare, di ziare ñoom Tan Marème, ñoom Papa Adama Diaw, su limee dañuy jum, papa docteur, ndaxte ñoom wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci trop.
Dëgg la.
Ay mag lañ yoo xam ne gisuñu nii rek ñuy taxaw, ñuy dem di jàpp yenent bi, ñu ñuy xeex wala ñuy kii, dañoo jàppale wax dëgg Yàlla. Ndax su ma la waxee ne Ndar gii ma nekk dëkkuma fi, dama fay ñëw di daan sama doole, di liggéey téer. Touba laa jógee ñëw di liggéey ba Yàlla def ma am sama atelier bopp, ma nekk kër Papa Adama Diaw, mu njaboote ma, may ànd ak i doomam, moo waral lii lépp.
Dafa am ku ne si ligne bi. Fekkee dafa am ku ne si ligne bi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi ziar waay.
Delloo ziar wér a wér. Sëñ bi, noo tudd ak fay woote?
Waaye yéen ngi am jàmm.
Ñi ngi am jàmm baax a baax.
Waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi ziar lu bare bare bare.
Delloo ziar. Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Dégguma bu baax, dafa am écho, dégguma bu baax, dafa am écho.
Dama ni sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Man la Ousmane, Ousmane laa tudd, maa ngi wootee Jolof.
Ousmane.
Ousmane, waaw, Ousmane, maa ngi koy ziare.
Waaw, man la Ousmane, frère Mohamed.
Ousmane, maa ngi koy ziare, sama mag bu baax.
Dëgg la.
Di ko ziare bu wér wér.
Ousmane, Ousmane, yow rek lay déglu, yaa ngi fii ci biir Ndar Média TV.
Waaw, man dama ne man la Ousmane, frère Mohamed.
Waa, dëgg la, Ousmane.
Ousmane, waaw, Ousmane.
Damay seetaan émission bi nii à direct, mu nekk affaire bu am solo, macha Allah.
Dëgg la, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, plateau am na solo trop. Parce que lépp loo xam ñoo koy def pour Seydina Mohamed moom, waaye mën naa ni Yàlla rek moo am seen fay ak Seydina Mohamed.
Dëgg la, dëgg la, Ousmane.
Da ngeen invité nag sama rakk ju baax, sama rakk ju baax, sama rakk ju am taalibe.
Ndeysaan, ndeysaan, Ousmane, yaa baax rek.
Dëgg la.
Yaa baax rek, yaa baax rek.
Di bëgg Seydina Mohamed ba mu jeex tàkk, muy Mohamed moom toog.
Macha Allah, macha Allah.
Daal booy bu bëgg liggéeyam la, booy bu am jom la, booy bu xam lu mu bëgg la.
Dëgg la.
Ousmane.
Macha Allah, dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xel cat mu yeggale sagoom.
Amiin.
Dëgg la.
Amiin, amiin.
Ndax mën nga la tuddee sax Seydina Mohamed nga yem ci tur bi, waaye moom non seulement dañ ko tuddee mu yem si, mais dañ ko tuddee aussi mu bëgg Seydina Mohamed bu mu jeex tàkk.
Dëgg la.
Te am na loo xamante ni ndeysaan mi ngi koy waajal te très bientôt incha Allah waa Ndar, waa Sénégal, waa àdduna yëpp daan xam ne mi ngi koy def ci Seydina Mohamed.
Incha Allah, incha Allah.
Dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla kàttanal, Yàlla may ko wér bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te mi ngi noonu toog, lépp loo xamante ni mi ngi koy waaj Seydina Mohamed, li muy ñaw moo ko dàq, macha Allah.
Ah bon?
Ñaw rek lay def moom.
Ba bàyyi li ngay wax ci beneen domaine am, kon ñaw rek lay def.
Ma ni ñaw rek lay def, man la yow moom dox na la solal de, na la solal de, ñaw lu mu daj.
Man loolu laay wax léegi.
Njaxasam boobu de, njaxasam boobu de.
Non, kii dafa wàcc kon.
Njaxas bi dafa ubbi armoire rek mu wadd mu sol ko noonu de.
Non, ah, bu fekkee lii moom lii mooy ñaw yi. Yaa Ousmane yaa.
Mooy ñaw loolu de, xaw ma ndax xam nga wala xam loo ko de, macha Allah.
Ndeysaan.
Ah, kon yow da nga nëbbu sa bopp beneen domaine, kon yow da ngay ñëw lu garaaw li yow.
Waaw, man damay.
Maanaam barke bi nekkoon ci tóondoom rek, ndeysaan, barke boobu moo ñëw ci loxo, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama téer la, sama xarit la, sama rakk la, sama complice la. Conseil am laa wax dëgg Yàlla, lépp du dugg dara te waxu laaj moom sama xel ak sama xalaat vraiment.
Ndeysaan, ndeysaan, bëri na.
Amaana tey jii su ma la waxoon sama tur en entier di nga ko xam, mais loolu taxuma jóg. Li ma tax a jóg rek mooy moom. Taxawaayam ak taxawaay bi ngeen am ci Ndar.
Ndeysaan, dëgg la.
Man ku ne xamuñu moom, en fait je suis un homme de média, mais kenn xamul moom si may woote ci rajo, may waa ci télévision, mais moom dafa ma ko jaral.
Dëgg la, dëgg la.
Te en plus je vous encourage du fond du cœur, waaw, il faut bien s'accrocher, inchallah ça va aller.
Ok, merci.
Yàlla na Yàlla sàmm bu baax a baax.
Ok, merci.
Maa ngi jaajëfal bu baax a baax.
Allez, merci infiniment, Ousmane.
Waaw Ousmane, waaw, di Di sama mag ju baax.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Dëgg Yàlla, di ma jàppale moom tamit, ndaxte chaque jour ki la gën a jege ngay gën a fàtte.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye moom du ma def dara te yëgu Du ma def dara te yëgu ko, wax dëgg Yàlla, mu may jàppale di ma taxaw, macha Allah, maa ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko.
Dëgg la. Mais Ousmane dafa wax léegi lu garaaw, mu ne yow lii nga ñëw nii, yow yaa ko, yow lii nga sol nii yaa ko ñaw.
Man dama ne la nit ñi ñaw lañ ma gën a xamee si way.
Fan ngay ñëwee?
Man maa ngi ñëwee Balacoss laay ñëwee.
Eh, waa régie bi lay wax, ñoom ñii da kii dafa nëbb boppam, kii dafa nëbb boppam, dafa am ku ne ci ligne bi. Kii dafa nëbb boppam, ndax dégg naa moom lii mu ñaw nii, lii nii nii moom moo ko ñaw, mais lii nu may def am ci.
Waaye déglu ndax yow da nga bokk si ñun ba pare. Yow chaque émission da lay solal si kàttanu Yàlla.
Bàyyi li ngay wax.
Si kàttanu.
Non, attends, mais man bu ma solee waa régie bi mën naa dugg fi ñu xotti ko, parce que danaan ma ñoom mënoo sol bàyyi ñu.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Mais yow da lay seet si.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Mohamed, ndeysaan, ndeysaan, moom bi beneen domaine am tailleur la, ndeysaan. Yàlla loxo bi wér.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, ndax kenn xamul fan la.
Waaw, loolu dëgg la.
Te xam na ni yow moom incha Allah sama seede na ko.
Ndeysaan.
Da ngay dem.
Ndeysaan.
Kañ laay ñëw nga solal ma nga ni?
Yow dama ne heure boo ñëwee ñu solal la. Yow heure boo ñëwee ñu solal la, yaay borom kër gi.
Dina loolu neex na.
Heure boo ñëwee ñu solal la.
Ndeysaan.
Loolu moom du coow. Waaw.
Dama fay man dama bëgg njaxas.
Dama ne heure boo ñëwee ñu solal la.
Ndax ki nga xam mooy Njaw Daaru Salaam.
Waaw.
Moom dama moo waroon doon deuxième invité.
Deuxième invité, waaw.
Mais gisaguñ ko. Lii ma sol nii.
Waaw.
Moom tamit ñu tailleur la.
Waaw.
Moo ko jël jox ma ko.
Ndeysaan.
Moo tax tey ma jël ko gis nga nas ko.
Ndeysaan. Njaw moom Baye Fall la.
Baye Fall la, ndeysaan, di ko nuyu de passage.
Te lu bëri sama xarit la.
Mu dafa mel dafa am ko ne ci ligne bi de. Gars waa Jolofeen ñu ngi wàcc de. Est-ce que xam nga loolu? Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax naka maa lay.
Delloo ziar wér a wér.
Allo.
Allo, oui, yow yaa ngi ci biir Ndar Média TV.
Waaw, ku baax maa lay ziar, yaa ngi ci.
Sëñ bi, allo.
Allo, oui.
Yaa ngi ci biir Ndar Média TV.
Waaw, Média TV, waaw, maa ngi di ziar, yéen jàmm baax.
Ñu ngi si jàmm bu wér a wér, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi woote fii ci Balacoss.
Ko ba yaa ngi woote ci Balako, tur bi naka la?
Tur bi Ndiaga Mbaye la.
Ndiaga Mbaye.
Waaw.
Ndiaga Mbaye, yaa ngi jàkkaarloo kii di xam mooy Mohamed.
Waa Ndiaga Mbaye, Ndiaga Mbaye, maa ngi lay ziare.
Mouhamed, waaw, ñoo ngi koy bégg bu baax.
Ndiaga
Balakos. Waaw.
Ndiaga Mbaye, maa ngi koy ziare bu baax, di sama mag ju baax.
Ndiaga Mbaye.
Waaw, Aliou bi tey.
Ndiaga Mbaye.
Ndiaga Mbaye rek Ali bi tey.
Waly Badiane.
Ndiaga Mbaye, yokkal baat bi tuuti.
Waaw, ah.
Ndiaga Mbaye, loo tax écouteur? Ndiaga dafa mel ne Ndiaga daw na.
Allo, allo.
Allo wala Ndiaga, Ndiaga dafa mel ne Ndiaga daw na. Ndiaga, Ndiaga ndeysaan mi ngi woon ci wax bu am solo. Ndiaga, bu fekkee mën nga dugaat, ñu ngi lay déglu ndeysaan.
Ndiaga Mbaye.
Ndiaga Mbaye.
Waaw, moom tamit ku baax la.
Ndiaga Mbaye ndeysaan.
Ban ba ma dalee ñëw Ndar ba léegi ñuy ànd.
Ndeysaan Ndiaga.
Ku baax, may ziare magam Ali bi tey.
Ali bi tey.
Waly Badiane, ñoom Cheikh.
Ndeysaan.
Cheikh si maa leen ziare, sama gars yëpp su ma limee dañuy juum.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndaxte maanaam lu waay jàpp lu dul nabi rek jàppoo dara. Te ñoom li tax ñu jàpp ma mooy yenente bi.
Dëgg la.
Moo tax ñu jàpp ma. Wax dëgg Yàlla di ma jàppale, samay xarit lañ. Ñoom laay àndal guddi ak bëccëg.
Ok.
Wax dëgg Yàlla aw ma seen fay.
Da nga baax moo tax.
Su limee daal dañuy
Da nga baax. Di leen wax ni leen kii mooy Mohamed Deme de son vrai nom, moom la fi amoon tey invité fii nga xamante ni mooy Fun Time. Waxoon na leen ni leen beneen facette la ñu ñëwaat Fun Time tey semaine bi dafa ñëwoon ci beneen facette. Di ngeen ko am suba, am ko gannaaw suba. Aziz Ndiaye ndeysaan, taalibe Serigne Sidi sa borom xaas, suba dafay ñëw fii incha Allah bégal nu. Gannaaw suba dañuy am Misbaax, dañuy am Pabas ndeysaan. Fii nga xamante ni mooy Ndar Média TV dina wàcc, ndax xam nga ni semaine bi semaine ñaar rakka la incha Allah. Damay ñëw Mohamed, Mohamed, ban ngay tëjee?
Waaw, ñoo ngi tëjee air boo xam ne nag dama see wayoon ku ne xam ne Cheikh Sidi Mokhtar. Sidi Mokhtar Mbacké. Yal na Yàlla yokk leen taaj si barke, moom laa si way. Air boobu la ñuy tëjee.
Moussa ba fekk am ku nekk si ligne bi, nu jël ko, nu jël ko, bàyyi nu jël ku nekk si ligne bi après kon ne parce que ñun dañ may waaj a émission bi di jeex, ñoom ñuy dugg si. Ndeysaan fans yee ngi wàcc si, say xarit, say àndandoo, ñoom ñu ngi wàcc ndeysaan. Bu fekkee kooku ñu jël kooku, ñu jël deuxième auditeur bi rek.
Allo, allo.
Bisimilah.
Allo.
Bisimilah, waaw, allo kooku.
Oui, dañu bëggoon dugg ci émission bi.
Waaw, yaa ngi ci biir Ndar Média TV. Sëñ bi, noo tudd ak fay wootee?
Oui, ñu ngi woote Balakos.
Bal, ah ok, kii moo dugg si woon léegi ah.
Waaw.
Ok, très rapidement nga dugg, Mohamed a ngi nii taxaw, Mohamed a ngi nii toog. Lan nga koy wax, encouragé ko ak tout ça. Allo. Ñu ngi lay déglu, woyokkal baat bi tuuti.
Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, maa ngi.
Sëñ bi, yokkal baat bi tuuti, déggante wun de.
Waaw, ñu ngi wootee atelier Ali Biteye.
Atelier.
Waaw, waa place Ali bi tey.
Waa Ali, waa place Ali bi tey.
Waa place Ali bi tey.
Waaw, Ndiaga Mbaye ñu woote woon léegi, xool moom rek waxul wax.
Waxal ci kaw, yokkal baat bi tuuti.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi gërëm Mohamed moom bu baax a baax.
Dëgg la.
Ndax ñun la dëkkaale si dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Baax na, yaru na, am na diine, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla jox ko ba li muy def nii Yàlla gën ko ci kawel ay njortam.
Amiin, amiin.
Amiin, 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 amiin.
Ci daraja yi.
Amiin, amiin.
Incha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Ok.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ndiaga Mbaye ñu doon woote léegi xaritam la, moom xolam daa sedd ba mënatul woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi bu baax a baax.
Dëgg la. Jaajëf, bëggee bëggee di nga wax ne waa Jolofen, waa Balakos ndeysaan ñi ngi yëngu ni ñu lay bëggee, ñu sa ñoon say dëkkaale loon ñu nga fee sa Balakos.
Ndeysaan, waa Balakos ñoom aw ma seen fay.
Waaw.
Di profité ko di nuyu sama yaay Marital.
Marital.
Ak Papa Cissé.
Dëgg la.
Ndax ñoom lu waral coow li ñoom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, lu waral coow li ñooma.
Dëgg la.
Ñoo may jàppale di ma taxaw.
Ayca.
Ñoom Ndiaga Mbaye, grand Ali bi tey, Bàcci bi tey, suñu limee rek dañuy juum.
Dëgg la.
Di leen ziare ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Te lépp rek ñoom ñoo ko waral.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, may kontaan ci ñoom trop.
Dëgg la.
Aw ma seen fay.
Léegi nag ban heure nga may tëjee, may ma ko.
Waaw, dañuy dem ci Cheikh Sidi Mokhtar rek.
Ayca, yàlla na Yàlla yokk leer, bisimilah. Instant bii nii téléphone bee ngi wàcc parce que ñoom dañ dem ba émission bi waa jeex ñuy dugg si. Ndeysaan, émission bi jeex na, li amoon ci temps jeex na, xoj nañu. Ban nga may terminer ndeysaan?
Ya Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Jaaraama Cheikh Sidi Muxtaar ñibbi na.
Yaram bi laa ilaaha illallah. Cheikh Sidi dimbali nga noo, sagal nga noo, Baay Sidi yërëm nga noo. Cheikh Sidi dimbali nga noo, sagal nga noo, Cheikh Sidi yërëm nga noo. Cheikh Sidi yow ba ngay jëf te ku jëfule na dem bala. Yaram bi la fi jaabe mu ne mu raay loolu dem la. La ilaha illallah Cheikh Sidi Baay Sidi Kamala, Baay Sidi Kamala, Baay Sidi Kamala, dum na juróom ñaar Baay Sidi Kamala. Cheikh Sidi fa la ilaha illallah Cheikh Sidi Rabbi la ilaha illallah. Baay Sidi Kamala, Baay Sidi Kamala, Baay Sidi Kamala, Baay Sidi Kamala, Baay Sidi Kamala. Fa la ilaha illallah Maam Seera Faal dañu doy sëriñ général bi waaw waaw. Fa la ilaha illallah Maam Seera Faal dañu doy sëriñ général bi waaw waaw. Ay fan yaa fi xewal sa xel karaw, yaa fi xewal liggéey joxe. Cheikh Ibra yaa fi xewal liggéey joxe. Fall yaa fi xewal liggéey joxe. Fall yaa fi xewal liggéey joxe. Maam Seera Fall Baabil Muridiina Fall. Fa la ilaha illallah Seera Fall yaa ñu doy sëriñ général bi waaw waaw. Baay Faal bi yaa fi xewal sa xel garaw, yaa fi xewal liggéey joxe. Cheikh Ibra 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 yaa fi xewal liggéey joxe. Maam Seera Faal Baabil Muridiina Faal. Baay Faal bi yaa fi xewal liggéey joxe. Baay Faal bi yaa fi xewal liggéey joxe. Baay Faal bi yaa fi xewal liggéey joxe. Seera Faal yaa fi xewal liggéey joxe. Cheikh Borom Bawar yaa fi xewal liggéey joxe. Cheikh Borom Bawar yaa fi xewal liggéey joxe. Faal yaa fi xewal liggéey joxe. Maam Seera Faal Baabil Muridiina Faal. Baay Faal bi yaa fi xewal liggéey joxe. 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 Maam Seera Faal Baabil Muridiina Faal.
Sa xëy garaw Maam Seera Faal Baabil Muridiina Faal. Maam Seera Faal Lamp yaa ñuy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Yaa général bi. Maam Seera Faal yaa ñu doy sëriñ général bi. Général bi. Waaw waaw.
Mohamed Dem de son vrai nom, ndeysaan, di xale bi nga xamante ni dëkk fii ci Ndar di doogay door, ndeysaan, ma bëgg waa Ndar gertu ko, waa Balacoss, ndeysaan, ñëpp a ngi ci Facebook bi, ndeysaan, di ma signalé, di leen bégee, di leen siyaar. C'était fun time, ndeysaan. Sama yaram sax commencé woon na tàng ndax émission bi fa lay jeexee. Di leen wax ne suba am nañu Aziz Ndiaye mën na ñëw fii bégal nu. Gannaaw suba dañuy am Miss Ba Pas Babas, ndeysaan, dañuy ñëw fii ci kattanu suñu borom. C'était fun time, di leen béggee, di leen siyaar, di leen wax ni jërëjëf Serigne Touba, jaajëf waay, béggee tii